Nuyoo bu baax, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp. Di
Nga teew fii ci barab bu am solo bi ñu taxawal ñeel Soxna Ndaté, ban jàngal nga am bi nga ñëwee?
Man daal li ma am mooy mbég laa def, damaa bég, damaa bég bu baax a baax a baax, ndaxte man ca dëgg-dëgg damaa xamoon Soxna Ndaté lu jiitu sax lii. Damaa xam Grand Dakar ga ma yaroo, bàjjenu Soxna Ndaté dañoo nekkoon rakku papaam ji ñu dëkkoon, bàyyam it daan ñëw ca kër ga. Ma xamoon ko ci alxuraanul karim, ma xam ko ci yor ay téere di ko wecceeku. Loolu moo nekkoon daanaka ab liggéeyam, mu fonkoon ko lool, ñuy doon ay nit ñu sell, ay nit ñu baax. Ma xam lu bari ci loolu nag. Tey ma ñëwaat gis lii, kon da sama xol da ci sedd. May sant Yàlla di xam ne Yàlla loo ko lebal rek, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Ñoom dañoo sonn ci alxuraan, moo tax tey seen ndam lii ci alxuraan ca dëgg-dëgg damay xam ne fayu Yàlla suñ borom la. Di ndokkeel nag ak di sant ak di gërëm sëñ Seexuna ci taxawaay bi ci Soxna Ndaté, ndaxte lu jin njaaga te moom mii mooy njaag, moom mi ko jàngal, dalal ko, wan ko aw yoon, tette ko, mu am concours bu mu gagné, mu jóge ca ba defal ko lii. Loolu kon sant moo ci war, sant moo ci war. Kon boog li ñuy ñaan mooy barab bii doon barabul alxuraanul karim, lépp doon alxuraan, na barab bi saf sapp ak alxuraan. Yal na produiraat ay Soxna Ndaté yu baree baree bari, ay Soxna Ndaté yu bari yal nañ génn ci daara ji ci barkeb Serigne Touba.
Ngay nag mënuñu laa ñàkk laaj nag, yan kàddu ngay dénk nag askan wi seetaan lii? Xam nga bind la, waajur yi war nañ cee jàng.
Dëgg la, lii bind la moom, lii bind la. Nañ xam ne alxuraanul karim moom mooy liggéey bi, ak lu mën ci doon njaboot gi nañ leen jàngal alxuraanul karim, muy góor muy jigéen, ndaxte preuve la ne léegi moom góor ak jigéen ñëpp war a jàng alxuraan. Kon ku ci am sa njaboot, taxawaay bi nga war a njëkk a taxaw si moom mooy léegi nañ def challenge na dama ko bëgg a def am Ndaté Cissé rek. Léegi daal nañ xale yi ku ci am doom danga naan man am Ndaté Cissé laa ko bëgg a def, mu mën alxuraan, mokkal ko, fu mu dem ci àdduna bi man faa gañe ay prix. Bu dee jigéen la, bu dee góor ay royukaay ñi ngi fi. Barki démb rek gis nga suñ jàmbaar jooju demoon ca Màkka gañe fa prix bi, sëñ Mohamed Gaye. Loolu tamit ay challenge la, kenn ku ci nekk xamal ne léegi sasu yaa ko sasoo, da ngaa war a produire. Daara ju nekk tamit na xam ne lii challenge la, maanaam ay royukaay lañ. Daara juy jàngale da nga ne kon damay roy sëñ Cheikhouna ba nga xam ne fu mu mënti dem ci alxuraan, ki may jàngal fu mu mënti dem dina fa am ndam ci ndamul alxuraan, ñu indi ko Sénégal. Ndax ndam li sëñ Cheikhouna am, Ndaté am ko, du ndamul, du seen ndam ñoom rek, ndamul Sénégal gépp la, ndamul askan wépp la nag, rawatina ndamul yoonu murit, ndamul Serigne Touba la ci liggéey bu mu liggéey ci alxuraan.
Firndeel aussi di bëree bëri jàppoon bu njëkk ne alxuraan boo ci nekkee ñu bëri na jàpp ne tardement la, mais li amal day firndeel la kon ak li xew ci Sénégal léegi alxuraan ji nag naka def ci nekk.
Déedéet, loolu moom sëñ bi yow sax yow mi ko wax ni ay bi dudd alxuraan tudd tardement, loolu moom dama cee yàgg xuloo moom. Loolu koo def dama lay mere, du ma commentaire jëm foofu moom. Loolu moom ku ko wax sama kanam dama la ci daan wax ay kàddu yoo xam ne sax day yéeme. Loolu ku tudd alxuraan tudd baat boobu nga wax, loolu man bëgguma sax ku leen di dendale, dama koo bëggul nag, ndax damaa gis ne loolu mooy li tax maanaam mooy tax a jëm kanam, maanaam loolu moom daal du ma def commentaire, parce que loolu moom déjà suñu maam yi wane nañ ne loolu mooy tax a jëm kanam. Te it fi ñu toll nii man sama xel ak sama xol dafa sedd ci jeunesse bi. Ku ci am doom, quel que soit foo jóge ak foo bàyyi ko, même yow boo demul ci daara, léegi nañ dalal xel yi. Gone yëpp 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 dañ naan man su ma amee doom li ma bëgg mooy mu mokkal alxuraan. Loolu nag ak sant Yàlla la ci askanu Sénégal. Léegi ñëpp dëgmal alxuraan, ñëpp bëgg alxuraan. Kon kàddu yooyu moom ñi ko doon wax, defe naa fi ñu toll nii moom gàcce ñeel na leen, ndax ñoom vraiment suñu borom wan na leen ne leen lii mooy ndam li, te lii moom mooy li nga xamante ne day jëmale kanam nit waaye du ko deltoo ginnaaw. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum barakaatu. Cheikh Ibrahima, ñoo ngi taxaw yow nga ñëw ànd ak sa xarit Serigne Cheikhouna Cissé ci liggéey bu am solo bu mu def fii. Wér na ma ne minal alif yàlla yaa dara umpale ci, waaye bi liggéey bi pare ba ñëw di ko inauguré, xam naa ne sa xol sedd na, waaye du ma la wax sax lan nga yëg, waaye dama lay wax ban message ak lan ngay yokk, yan kàddu ngay jox Soxna Ndaté mi nga xam ne moom lañ initié barab bi incha allahu taala.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Sëñ Daara, ñoo ngi lay jërëjëfal, di la jaaraamal bu baax, di la sant ci sa bëgg lu baax ak sa xër, di ñaan Yàlla na Yàlla sàmm, aar la, taxaw la. Waaw, comme ni nga ko xamee, lii moom faw képp koo xam ni bëgg nga alxuraan rek dana sedd sa xol. Waaye ni nga ko wax daa doon ay.
Message yu bari yu ci mën a bàyyi ko yoo xam ne yii day jëm ci Soxna Ndaté, ndax li moom xas nañ ko tënk moom. Kuñ tabaxal lu mel nii moom tënk nañ la yow fu mu ne nii moom ngir nga génn di defee ci lenn moom du mën a nekk. Yàlla na ko ci Yàlla tawfiiqal nag. Bu ko suñu Seex naa waxee dëgg la, lii ay tabax la rek, waaye li tax ñi tabax ko daal moo am solo, te loolu suñu borom moo ci mën a tawfiiqal ab jaam ba mu mën cee am ndam. Ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko tawfiiqal bam li tax ñi tabaxal ko mu dem ba yokk ko ba mu doon ay banqaas yi banqaas yoo xam ne dañoo soqi koo fii ci dàtt bii nii. Waaye ab message la ci képp koo xam ne yor nga ab xale rek nga taxawu ko. Waaye nag am na koñ bu am solo boo xam ne ñu bari bàyyiwuñ ko ci xel, mooy suñ Seexuna liggéey na liggéey bu rëy, mooy xale bi jirim la rek, man naa wax ne jirim la. Taxawu jirim nag ku ne xam na li ci nekk ci lislaam ak dayo bi ko lislaam jox ak li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon yal na ko ci Yàlla fay tuyaabay ku taxawu jirim, taxawu ko ba mu am fu mu fatu mook ay ak njabootam ak yaayam ak ay mbokkam, waaye amit barab boo xam ne mën na fa liggéeyalee suñu borom, sàkkoo ba ngërëmul Yàlla. Yàlla na ko Yàlla taxaw sàmm ko ba li ci tepp lépp rafet mat ba kowe njort.
Ndax mën nañoo xam barab bi nan la tëddee, maanaam ci ak tënk rek?
Barab bi ni mu tëddee mooy ak kër la boo xam ni juróomi néeg la ak saal, ànd ak waañ ak douche publique. Néeg yi am na ci ñett yoo xam ne bu ne am na salle de bain. Léegi nag ñu doog a walbati ci geneen wàll gi, ñu def ab centre boo xam ne am na ab bureau ak ñaari salle yoo xam ni benn bi 5 mètres la, benn bi 6 mètres, ak ay seeni wanag yi ñu ànd ak yaakaar naa ñetti wanag yoo xam ne wala ñeent yoo xam ne yii ay cabinet lañ, yii ay sangukaay lañ. Nga xam ne kaw gi moom lañ nefere incha Allah def fi mbaar moo xam ne day doon mbaarum jàngukaay incha Allah.
Kon daal barab bi dañ ko waajal pour ay jigéen kese wala dañ ko def pour jàng ay góor ak jigéen yëpp?
Maanaam lii moom tijjital la, tijjital la, wane ne liggéey bi yegg na. Tijji nañ barab bi képp koo xam ne, ndax dafa bari ñoo xam ni ndaxte li mu doon doon xale, am nañ yéene jox ko seeni doom. Léegi nag tijji nañ ko nag, li ci des nag mel na ne ay waxtaan lay doonaat ak i programme ak xalaat yoo xam ne ñi koy taxawee xam naa danañ xool léegi li ci topp nan lay demee, ndax daara jigéen kese lay doon wala day doon góor ak jigéen, ak nu liggéey bi demee. Loolu mel na ni ay waxtaan lay doon ak ay programme ci kanam incha Allah.
Fàttali ñu tur wi.
Ibrahima Dia, ndongali Ibrahima Dia. Jërëjëf sëñ daara.
Jërëjëf. Sëriñ Alioune Badara Ndiaye di borom xam-xam, di ku ñu xam, ñu ñëw teew fii ci barab bi nga xam ne si moom la sa Sëriñ Cheikhouna Cissé tabax jox ko Soxna Ndaté Cissé, muy kër ak daara. Am yéen ñu liggéey fi ay Alxuraan incha Allah taala. Sëriñ Alioune Badara.
Sant Yàlla baax.
Ñëw nga teew ci barab bi, bi nga ñëwee teew, lan ban yëg-yëg nga am bi nga teewee fii?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa barakaatu.
Yëg-yëgu sant Yàlla rek ci daara moom saa yu amatee ndam, rawatina ndam lu toll nii, lu toll ne daara ju ñuy samp, dafa rëy rëyaay goo xam ne bu fekkoon ne waa koñ bi xam nañ ko wala waa dëkk bi xam ko wala mbokki jullit yëpp xam ko, tey day mel ne fii kon kenn du fi xaj. Ndax li borom risaala di wax ne jàngal gone yi téere bi Yàlla bi day feeru, day fay merum Yàlla, loolu doy na sëkk. Kon day mel ne daara ji tey jox na koñ bi kaaraange, kaaraange suñu borom lu wóor lu dëgër, waaye jox na ko dëkk bi. Waaye umma islamiya bu fekkee amoon nañ kaaraange dolli ko na tey. Kon tey bis la boo xam ne bis buy toroxal seytaane la, bis buy bégloo ngën gi mi def sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la, bis buy bégloo suñu borom la.
Macha Allah, mel na ne daje nga fa ay kanami seen daara yoo xam ne yu ràññi ko, yoo xam ne ci liggéey bi, yoo xam ne macha Allah taala bi nga fi gisee loolu ab soññ la, mel na la ci liggéey bi.
Waaw, moom daje yu mel nii moom day daje yoo xam ne moom mënoo ko am fenn. Fii moom xar kanam yi ngay dajeel mu wóor na ay nit ñu mokkal alxuraan, ñuy liggéey ci alxuraan suba ak ngoon ñoo fi nekk. Daanaka ci yu mel nii rek ko mën a amee, mënoo ko amee feneen. Man ngaa dem ci bi yeneen barab am fa ñu am wàllu wërsëg, xaalis wala nangam nangam, waaye fii boo fi ñëwee jëmm yi fii bokk ndaje, da lay wóor ne yërmande suñ borom ak ko dalam ak tawfiixam moom da lay wóor ne dafa wàcc ci barab bi.
Macha Allah, Soxna Ndaté, Serigne Cheikhouna jox na ko ab message, message bi am solo.
benn werante.
Yow ban message nga koy jox yow itam?
Ah, moom day Sëñ Cheikh naa jox ko message, waaye aw sas la ko jox bu diis sax, aw sas wu diis, ndax lu mel nii ku ko liggéey, li sëñ Cheikh naa wax na ko, nee na kër gi moom aw xottu la rek, manees naa am sax kër gu ko dàq fuuf, waaye nag liñ fi naal sumb ko fi, loolu mooy mbir ma. Man nag li gën a rëy ci man ci àdduna mooy nit faatu ñu ne ma bàyyi woon na fi daara. Man loolu mooy li gën a rëy ci àdduna, mooy li ëpp yaakaar ci àdduna, man loolu laa ko jàpp. Moo tax lii moom dañ ko ci ñaanal suñ borom. Sas wi rëy na, waaye bu ko ci sëriñ daara yu baax yi ñaanalee dana oyof. Ñi ngi ñaan mboolem fu Yàlla def barke alxuraan ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla defal fii, defal ko tawfiix te
Mel na ni ab ubbi la. Lan ngay wax sëriñ daara yi, ndax lii bëriwul lu muy am? Sëñ ji li maa ngi koy dégg moo koy wax. Lan ngay wax mbokk sëriñ daara yi?
Waaw, moom day moom royteef, maanaam lii lépp dañ ciy roy, dañ ciy jot bu ëllëgee ñu am ci ay fukki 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 yu yaatu, ndax daara moo ciy gañee, lislaam moo ciy gañee, rawatina ci barab bii ñu ko def muy Touba gi nga xam ne bi ko war borom di sanc, lu mel nii rek la fi bëggoon, bëggu fi dara. Moom jëmmi Touba daara la. Luñ fi def leen loolu da caa yokk, waaye lii dong moo ko tax a jóg. Def naa sëñ Jiili doon na ko leeral. Maanaam sëñ Touba moom fii daara la ko sañcoon, lu ci dolli ko rek da caa dolli ko, waaye daara dong la. Kon ab soññee la ci man, di soññee ci mboolem sëriñ daara yi, ñu mën koo defal seenu njaboot. Waxuma sax ñu def ay concours, waaye seen njaboot yi bopp, ndax bu ëllëgee liñ nekk ñoom am nañ tawféex, waaye fexe ba bu ëllëgee seeni doom mën caa nekk, loolu nag moom mooy liggéey bi moom, incha Allah taala.
Fàttali ñu tur bi.
Ndongali Aline Badara Ndiaye, Touba.
Macha Allah, jërëjëf.